L'administration pénitentiaire nous dit que l'autorité judiciaire les a pas donné des dossiers des personnes à libérer pour aujourd'hui. Donc mieux vaut de rentrer jusqu'à demain. Il se pourrait fort bien qu'il y ait des libérations encore demain.
Te laajte woo leen le pourquoi, lu waral loolu?
Laajtewuñu le pourquoi, c'est l'autorité pénitentiaire ñoom ci boppam moo génn wax ñu loolu. Voilà, balaa après ñuy ñëw di utiliser la force pour dàq nit ñi. Man ma ñëw wax ko fii parce que fële la ñu ko waxee. Voilà.
Dañuy arrêté nañ.
Nee nañ amuñu sax lu ñuy libérer, ñu ne que ni demain moo gën a wóor.
Demain moo gën a wóor.
Waaw.
D'accord.
Voilà, loolu la administre. Comment?
Waxuñu heure exacte.
Non, ils ont pas donné d'heure, ils nous ont juste dit qu'ils n'ont pas reçu de dossier pour libérer des gens aujourd'hui. Donc fort probable, ça sera pour demain.
Pour demain.
Voilà.
D'accord. Yéen kàddu monsieur.
Voilà, dafa mel ni day wéy di confirmer.
Aïcha, mu ngi noonu. Donc nous allons terminer en beauté. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne wax nañ ko. Donc doy na waar kàddu yi nga xamante ne wax nañ ko, ñoo ko déggandoo. Fii la ñuy jaar arrêté li nga xamante ne alors mooy liggéey bi tey. Tey huit personnes donc la ñu daal di libéré depuis ce matin ba léegi. Juróom-ñetti nit la ñu libéré, ñoo ko déggandoo. Mu doon mbir boo xamante ne mbir mu jéggi dayo la. Mu doon mbir boo xamante ne mbir mu jéggi dayo la, mbir boo xamante ne dégg ngeen l'administration pénitentiaire lu ñu wax. Dañuy arrêté bu suba.
Bu suba.
Ndaxte huit personnes la ñu libéré. Maas yaa ngi jël wala jëloo woon? Huit personnes la ñu arrêté.
Waaw.
Mu doon loo xamante ne rek voilà jéggi na dayoo. Depuis ce matin huit personnes la ñu libéré. Tey ban jàngat nga am li nga xamante ne tey moo fi xew?
Asalaamaaleykum, avant tout maa ngi nuyu ñëpp. Di masaw yéen journalistes yi, vraiment boobu léegi gis nañ dañuy liggéey liggéey bu am solo. Di masaw aussi prisonniers yi nekk ci biir, parce que yàgg nañ fi trop boobu léegi, ñi 6 mois, ñi plus d'une année ñu ngi fii. Di masaw aussi parents yi, parce que parents yi boobu léegi ñu ngi def lépp lu ñu mën. Et boo xoolee semaine bi passée, ils ont libéré benn nombre bu pléthorique. Aussi ñu gëmuñu ko semaine bi bu ñu ñëwee dañuy libéré waat encore. Et malheureusement on est là que daal te ils ont libéré seulement huit personnes. Bon, man à mon niveau, man je dirais que y a pas de problème. Ñoom ñoo nekk di jouer ak nit ñi en fait. Man loolu laa gis, y a aucun problème. Ma jox la benn exemple. Mais les dossiers politiques là, nu mu compliqué compliqué, ñoom lu ñu bëgg day am. Ku ñu bëgg a condamné dañ koy condamné. Ku ñu bëgg a relaxé dañ koy relaxé. Booy ñun ñëpp ci ni may waxee, kenn am ci dossier bu normal, maanaam jugé guñu kenn. C'est simple, affaire yi ay kayit la rek, ay formalité, c'est très simple à régler. Bu fekkoon amoon nañ envie, amoon nañ yéene génnee booy tey prisonniers ñëpp, ku ci nekk sa kanam sa kër ngay fanaan tey. Donc lan moo waral lii ñëpp toog fi depuis le matin, on est là à attendre, sonn, xiif, mar, triste, malheureux, mais toujours y a rien. Parfois moi je me dis ñun Sénégalais, il est temps ñu cogiter xam ñun baax par exemple dëkk la ñu nekk quoi en fait. Ex li ñu dund ni on mérite ça en fait.
Est-ce que tey li du tas yaakaar?
Non.
Maire yoo xam ne depuis 6 heures du matin ñi ngi fii.
Tas yaakaar la, mais aussi ba nan laa ko mën a waxee aussi, man sabotage laa koy jàppee en fait. Parce que ne serait-ce que boo xoolee ñi fi maire yi fi nekk, ay kilifa lañ, ay mag lañ en fait. Tey jii yaay doom daf sa si doom en fait.
Dëgg la.
Et boobu léegi seen doom yaa ngi fi, xamuñu seen doom yi nañu dundee ci biir. Peut-être xale yi ngi ci biir feebar, xamuñu instant bi ci kumpa lañ nekk en fait. Et maintenant ñun ñu ngi fii toog depuis suuf ba léegi, nga xëy ñëw rek, rentrez chez vous, y a rien, demain vous revenez. Et lu ñu wax dafa gaaw, ñu ne ñoom jot ñu benn document buy firndeel ni que ñoom dañoo war a bàyyi xale ñi ñibbi. Est-ce que suba nañ jot document boobu noonu?
Moo jaaxal ñëpp.
Mais toute la journée.
Document yi fan lay jógee?
Toute la journée, waaw, fan lay jógee, waaw. Donc ñun du ñuy dof, ay nit lañ, dañuy xalaat na ñoom.
Te tey huit personnes la ñu libéré.
Huit personnes, imaginez. Et pourtant le samedi on était là. On était là jusqu'à 18 heures.
Te samedi ñoo joxoon nit ñi rendez-vous.
Effectivement, donc ce qui veut dire que ils n'ont pas respecté le rendez-vous qui nous avait donné le samedi. Maintenant aujourd'hui lundi on est là. Ñu faussé ñu. Ñu ne war suba encore. Mais pour dire démb fii la ñu fekk. Tey ñoo ngi fii. Demain on sera là.
Du ngeen sonn.
Parce que ñii foo ñu génn. Fii seen place en fait.
Mais waa Kër Massar aussi. Kër Massar, Yëmbal bari nañ ci trop.
Sama département la.
Kër Massar.
Waaw, dëgg la, xam nga rek ndeysaan mooy Département bu mag bi nag ndeysaan.
99% Kër Massar.
Mais ay innocent rek a fa nekk. Booy Sénégal moo leen gën a lépp, defuñu dara. Donc nañ bàyyi booy Kër Massar yi, booy Yëmbal yi, booy Guédiawaye, booy Pikine yi. Surtout waa Kër Massar. Man ba ma xool xam damaa sonn boobu léegi nelaw ma.
Ndeysaan.
Hyperment fatigué.
Ñeneen ñi fi nekk ñoo ëpp ñi génn.
Effectivement, man mii di wax ak ña ma xam ñëpp ñu ngi ci biir, génn guñu.
Génn guñu.
Et c'est malheureux, nii may wax ak yow, saa yu ma demee su ma ñibbee nii kon job seen yaay dañ may dar.
Anañu am na benn maire bi nga xam ne man dama koy daw sax, ñaari fan dama koy daw.
Ndax doomam.
Ndax doomam. Donc nañu génnee xale yi. Monsieur le président, génnee la xale yi. Génnee ñi yomb na trop, c'est de l'eau à boire. Parce que ñun aussi on est des emplois
wala fii la wala tribunal la.
Ma écoute, du tribunal ñoo décidé, du fii ñoo décidé. Kuy décidé muy entre Mermoz ak suñu palais bi di nelaw.
C'était un jeu.
Ah mais c'est ça moom, c'est ça, loolu am sax te ñëpp xam nañ loolu moo am et c'est malheureux en fait. Benn nit nga ngànk Sénégal nii comme ça. Donc on en a marre, dañoo sonn, dañoo damm, dañoo taay. Tey même ñoom seen biir am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon libéré booy yëpp. La Pape Alé Niang waxoon rek, xale yi ku leen juróon yërëm leen. Waaye aussi mère de famille nekk fii ak ñi nekk fii am di jàmm yi. Billaay walaay, ku leen xamoon yërëm leen.
Ndeysaan, 7 heures du matin ba léegi.
Dafa metti, xam naa la moo nekk ci nga am prisonnier ci biir. C'est extrêmement difficile en fait. Donc encore une fois nañ libéré booy ñibbi suba, bëgg nañ suba bu ñu ñëwee à la première heure, 8 heures, ñu dégg ni que fii ca Dakar, fii Rebeuss bi bàyyi nañ ñëpp, camp pénal bàyyi nañ ñëpp, et aussi raison aussi bàyyi nañ ñëpp aussi. Parce que réy na seet ngay bàyyi fii arrêté yeneen raison aussi, tu vois, ça traîne. N'empêche Mbour y a 35 ou bien plus de 35 personnes yu génn. Mais empêche encore une fois nañ accélérer la libération des jeunes. Parce que bu fekkee ba ni ñu accélérer pour jàpp jeunes, nañu accélérer pour libérer booy. Donc là dañu waxati dara. En tout cas pour dire fu may tëjee mooy Sénégal suñu Sénégal la, te l'avenir d'un pays dafa nekk entre les mains de la jeunesse, te booy yi jàpp nii ñoom ñooy ëllëgu réew mi. Donc nañu bàyyi booy yi seen place si biti la, seen place mooy ñëw bokk ak ñun mënee combat bi nga xam ne moom mooy le changement. Sénégal bu gën, Sénégal bu baax. Donc nañu libérer jeunes yi encore une fois. C'est ça quoi. Di leen jaajëfal ñëpp encore une fois, vraiment les journalistes.
Macha Allah.
Mention spéciale à vous.
Macha Allah. Sëñ Saliou kii wala ma sëñ Saliou, sëñ Saliou kay. Sëñ Saliou.
Waaw.
Macha Allah, sànq ba léegi yaa ngi yor parfum bi mu am solo, waaye dafa mel ne li nga xamante ne ñoom wax nañ ko appétit bu coupé la ci askan wi.
Waaw, ñoom de ñëw nañ sànq. Ba ñëwee sànq bal avant ñoo julli. Waaw, julli nañ ba pare fi mu ne nii, waaye la ñoom génn nañ. La ñu wax mooy fi mu ne nii lañ leen joxoon ndigal tey pour ñu génne. Génne nañ ko, joxaatuñ leen ndigal ngir ñu génnewaat. Ndax pénitencier bi génn léegi loolu la ñu wax. Nee na moom fi mu ne nii amatuñu ndigal génnewaat. Nañu dem ñibbi ba suba ci midi ñu ñëw. Ñu continuer waat. Nee nañ suba incha Allah am na libération.
Midi.
Waaw, suba ay midi. Incha Allahu rabbi ci kàttanu Yàlla. Man nag li may ñaan mooy bu fekkee ñoom am nañ yéene génne détenu, jarul ñu ñuy dàq nag ba suba ak ginnaaw suba. Bu fekkee génn la, nañu génne détenu. Bu fekkee Jàngat gi moom mooy man moom fu mu ne nii julli naa timis, ñaan naa Yàlla suñu borom, waaye nag Yàlla nanu Yàlla dimbali ba lu nu wax ñu koy jëfe.
Action bi ban jàngat nga ci am? Daa mel da nga xaw a découragé.
Ah, découragé nooy def? Yow yaa ngi teg sa bernde yu bari pour détenu bu génn nga jox ko mu xéewalu. Fi mu ne nii ñun ñoo ko mujjee séddoo suñu biir. Loolu yàq la, ndax fi mu ne nii sa 10 dërëm, sa 2 dërëm yi nga joxe ba ñu jënd ci ay sandwich ak ndox yu sedd ak café Touba. Ñu toog di xaar détenu yi génn, ñu jëndal leen ay dàll, fas yéene leen ko jox te Yàlla rek tax ak jëmmi Seydina Ousmane ak Sénégal gi ñu xeexal. Ñu toog ba léegi nag ñu ne ñun nañu ñibbi ba suba, ndax fi mu ne nii ñoom joxuñu leen digal, juge yi joxuñu leen digal ngir ñu génne détenu yi. Dàq nañ ñu nag, nee nañ ñu nañ dem ba suba ak jàmm. Xam naa peut-être mën naa am ñu dàq ñu dàqum nante ngir ñu dem, bu ñu demee ñu génne détenu. Man jàpp ma lool, damaa jàpp ni fi mu ne nii la ñuy def ci seen xol, bu fekkee yegg na ci seen xol, nañ génne détenu yi. Fii détenu yi fi nekk defuñu fi dara, amuñu fi benn njëriñ lu dul gën a lu dul tëdd di nelaw. Balaa càng nañ leen bàyyi ñu libéré wu, ñu ñibbi seen kër, ku ci ne liggéey Sénégal jëm kanam. Waaye ñu toog nii rek, xoolal sunu ndey yu baax yi, sunu yaay yi nga xam ne dañoo toog sonn bay bëgg a dee. Ah, maire bi man maa ko nax léegi ne ko kaay ñu jox la paas nga dem ñibbi ba suba ak jàmm. Mu ne du dem. Fi mu ne nii man mënumaa dem ba ko fi, ndax man na ma way jur.
Da nga koy naxtaan rek.
Waaw, naxtaan ak moom, fexe ba dugal ko ci oto bi, naxtaan ak moom mu ñibbi ba suba ak jàmm. Mais daal li nga xam ne moom la président de la République wax, Macky Sall, nañu bàyyi détenu yi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci biir prison bi di directeur yi, nañu fexe ba ñi nekk ci biir nañ leen génn, ñu libéré wu, njaboot gi mën a ne ci jàmm. Xoolal sunu ndey yu baax yi, sunu yaay yi nga xam ne danoo sonn. Ñii sonn nañ waay. 6 heures du matin la ñuy jóg ñëw toog. Fi mu ne nii julli nañ timis ba pare, nee nañ affaire yi jeex na, ñiy génn jeex nañ, nañu dem ba suba ci midi. Fi mu ne nii ñun journalistes yi tamit nañu dem ba suba ak jàmm rek.
Waaw.
Léegi bu ñu demee nag ba suba ak jàmm ak salaam, ñu ñëw xool nañu génne député yi. Waaye yéen it yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yéen journalistes yi kenn amul seen i fay. Nëbboo leen, tax ngeen ku xamul mi ngi xam. Tax ngeen ku seetaanut actualité, boo taalee sa YouTube bës direct di nga gis siti ngàcce ngaalaama. Waa ji nee na moom bàyyi na seetaan télé.
Waaye man it dinaa wàññi li may seetaan télé tey seetaan seeni site, ndax yéen jar ngeen a jàppale, jar ngeen a dimbali, jar ngeen a suturaal, jar ngeen a placé placement bu baax ngeen di mën a liggéey seen liggéeyu bopp. Waaye boo leen taxawee ne ñu dàq leen gauche, boo leen taxawee gauche ñu dàq leen droite, kañ ngeen di am jàmm? Yàlla na leen Yàlla defal jàmm nag, sun borom dimbali noonu ñun ñëpp ñu ñëw suba incha Allah.
Merci.
Gaa yi génn, yàlla na Yàlla def jàmm. Kon nañu ñibbi ba suba ak jàmm. Jaa ngeen jëf.
Moom bi Junior Zia Mame Cheikh, ça va bien? Maa ngi nii rek maas am. Non, bi sama cravate non bi si Junior nee na moo ko moom.
An ma takkal waay.
Xoola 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 saa waa ji waa Badou Aïcha taxal ni ma tëj. Donc yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon suivre, mbokk internet yi nga xamante ne à travers Xibaar TV HD, cant ak ngërëm ñeen leen di leen jox rendez-vous.